أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi muy bindu 33 ci bind yi nga xam ne ci la ñuy shara téere Buluuxul Maraam. Ba tey ñu ngi ci baabul wudu, muy bunt bi leeral attey njàpp. Tey ñu mottali xadis bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon démb te jotuñ ko woon a mën a àggale, muy xadis numéro 18 di xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa wudu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi. Axrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Maaja bi isnaadin daif. Wa litirmidi an Said ibni Zaydin wa Abi Saidin naxwu. Qaala Ahmad: laa yathbutu fihi shay. Xadis bi al imam Ibnu Xajar da ko andi muy xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa wudu'a, du amum njàpp, wala am njàpp ma du wér wala du mat, liman lam yadkur isma Allahi alayhi, ci koo xam ne tudd ca Yàlla, maanaam bi muy jàpp tuddul Yàlla. Lu tax ma firee ko du wér wala du mat? Parce que borom xam-xam yi dañoo juyoo ci baat bi ndaka lañ koy firee fii. Niñ koy firee mooy ndax dañ naan laa wudu a mooy am njàpp mi du wér, wala dañ naan laa wudu a mooy njàpp mi du mat. Loolu danañ ci ñëwaat ak juyoo gi mu waral ci atteeb wax bismillah ci booy jàpp. Kon daal dafa wax ne koo xam ne waxu bismillah doo amum njàpp. Xadis boobu mu ne al imam Ahmad génnee na ko ak Abu Dawud ak Ibnu Maaja, waaye nag ci sanad boo xam ne bu wéradi la, mooy sanad bu wérul. Mu ne wali Tirmidi, imam Tirmidi moom génnee ko an Saïd Ibni Zayd, jëlee ko ci Saïd Ibnu Zayd, maanaam ci sanad bi nga xam ne moom la ko imam Tirmidi indee, du ci an Abi Hurayra la, waaye an Saïd Ibnu Zayd la. Saïd Ibnu Zayd démb tuddoon nañ dara ci histoire am. Mu ne wa Abi Saïd naxwu, ndiki noonu mu jëlee ko ci xadiisu Abi Saïd al-Xudri naxwuhu, mooy ñoom ñi ngi ko indee comme nii ko Abu Hurayra indee. Kon xadis bi Abu Hurayra indi na ko, Saïd Ibnu Zayd indi na ko, ñoom moom it saxaaba la, Abu Saïd al-Xudri moom it ab saxaaba la, indi na ko. Ñoom ñëpp Ku ci ne riwaaye ko jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne qaala Ahmad, al imam Ahmad nee na laa yathbutu fii shay, xadis bi dara wéru ci, dara saxu ci. Xadis bi boo ko dee seet ay saxaaba yu bari solo nañ ko. Kon jot na la fee tuddal ñett fii, muy Abu Hurayra ak Saïd ibn Zayd ak Abu Saïd al-Xudri, waaye am na ñeneen ñu ko solo ñu dul ñooñu. Waaye nag xadis yooyu yëpp boo ci dee xool càllale yi amu ci benn boo xam ne càllale gi wér na, maanaam boo xam ne mën nañ ne sanad ba, sanad mooy càllale gi, mooy ki solo xadis bi ne diwa ma ko nettali, diw mooma diwa ko ko nettali, diw mooma diwa ko ko nettali, ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jokkalante googu ñu koy jokkalante, loolu moom la ñuy tudde sanad, mooy càllale. Xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi toog ab diir, ñu door a taalif téere yi nga xam ne ci lañ dajale xadis, comme lu mel ne Sahih al Bukhari, Sahih Muslim, wala Sunan Abi Daawuda, wala yu mel noonu, téere yooyu nga xam ne dañ cee dajale xadis yi. Léegi ñoom bi ñuy dajale xadis yi, ndax dañuy jékki-jékki rek fekkub xadis fuñ ko mën a fekk rek daal di jël dajale? Déedéet. Xadis nit ab saxaaba moo daan toog ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam ak nangam ak nangam, ña ko dégg ci ñoom, ci moom, mokkal ko mbaa ñu bind ko, ñoom it daal dem jottali ko ñeneen ne dégg naa ci saxaaba sàngam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam ak nangam. Ñeneen ñooñu ko déggee it daal di koy mokkal mbaa ñu bind ko, mbaa ñu boole ñaar yépp sax, mokkal gi bind gi yépp, daal di koy dem jottali ñeneen ne leen dégg naa ci diw, diw déggee ci saxaaba sàngam, saxaaba bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam ak nangam. Loolu mooy sanad, loolu mooy sanad, mooy càllale. Bu ko defee ñii di dajale xadiis yi biñ agsee, waaye nag ñu xam nañ daanaka yàggul lool lool, ay 200 at ak nangam rek ñoom ñu daal di agsi, daal di tàmbali taalif, dajale téere yoo xam ne dañ ciy dajale xadis yii. Ñoom bu ñuy dajale xadis nu ñuy def, dañuy toog ci ab cheikh mu nettali leen xadis yi mu jot a déggee ci diw, diw mooma dégg na ko ca diw, diw mooma dégg na ko masalan ci saxaaba ba, saxaaba ba déggee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xadis yooyu noonu mu leen nettali ñu jël ko dajale ci seeni téere, demaat ci beneen cheikh toogaat mu nettali leen ay xadis yi mu dégg ci diw, diw mooma dégg ci saxaaba ba, saxaaba ba dégg ci yonent bi, ñu jëlaat ay xadisam dajale ci téere yi. Noonu lañ def ba dajale xadis yépp ci téere yi. Mu dee nag ku mel ne al imam Bukhari ak al imam Muslim, ñoom seen ñaari téere yooyu nga xam ne dañ cee dajale xadis yi wér yi, nekkul ne kuñ dégg sab xadis rek dañ ko ci dugal, dañ koy càmbar ba xam ne sab xadis xadis bu wér la, ñu door koo cee dugal. Bu fekkee ne wérul duñ ko ci dugal. Bu dee nag ñi ci des comme ku mel ne imam Abu Dawud, imam Nasai, imam Ibn Majah, imam Tirmidi, ñooñu ñi ci des ñooñu moom sartuñ ci ne bala ñoo dugal xadis bi day fekk xadis bi day wér. Moo tax am na xadis yuñ dugal yu wér, waaye am na xadis yuñ dugal yu wérul. Yàlla dogal nag boroom xam-xam yu mag a mag a mag a mag taxaw, seen xam-xam la ci ëpp solo mooy jàngat ñoo ñuy soloy xadis ñooy ñan. Ku ne ñu jàngat la ba xam la, ku ci nekk nga tolloog jamono moom wax diw mooy kan. Masalan bu doon ni damay joxe misaal, al imam Malik ci ñiy solo xadis yi la bokk, moo tax sax mu taalif téeréem boobu mu tudde al Muwatta. Al imam Malik masalan day jële ci Naafi, Naafi jële ci Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Omar jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Omar ab saxaaba la, Naafi ab taabii la. Léegi al imam Malik mooy imam Malik mi nga xam ne mooy jiite ngirum Malik. Imam Malik bu toogee di jàngale, bu ne xaddasani Naafi, jële naa ci Naafi wala Naafi nettali na ma, an ibni Omar, mu jële ci Abdullah ibni Omar, an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñiy jàngat xadis bu ñëwee, lu ñu njëkk a def, imam Malik ci boppam la ñuy njëkk a xool mooy kan, xool ko ci ay côté yu bari. Ñoom nag amul kenn kuñ dul xool ñoom. Yow lu sa garaat rëy rëy rëy, dañ lay xool yow yaay kan. Imam Malik nu ak mokkalam defoon, ndax daanañ ko gis muy nettali ay xadis yoo xam ne moom ni mu koy nettalee du bokk ak ñeneen ñi niñ koy nettalee ña ko déggandoo woon ak moom, ndax lim daan nettali buñ ko daan comparé ak ñeneen ñi ko ñim ko déggandoo loon, mbir mi du am ay juyoo yu ci am, du am ay njuumte, ndax ak mokkalam dëgëroon na. Loolu dañ koy xool. Ñaareel ba, dañuy xool diineem, ndax moom ku amoon diine la ba nga xam ne maanaam du waxal kenn loo xam ne lum xamul la wala yu mel noonu. Loolu dañ koy xool ak yeneen yu baree bari yu ñuy xool. Buñ xoolee yépp ba gis ni kii dey maanaam charte yiñ teg ne ku ko matal moom sa xadis wér na, mi ngi ci moom, ñu jàll ci ki ci des. Loolu fi ni buñ ko xoolee ci imam Malik yépp day mat. Imam Malik ci kilifa yu mag yi la bokk, yi nga xam ne moom macha allah charte ya na mi dajee ci moom néew na, ca ña ca gën a dëgërle la bokk. Ñu daal di jàll kon ci Naafi, xool ko moom it Yàlla dogal ci ñi ci gën a dëgër la bokk. Ba noonu la ñuy def ba agsi ci saxaaba yi. Saxaaba yi moom ñoom ñëpp dañ ne ci ñi dëgërle lañ bokk, moo tax jëratul xool boobu moom, buñ ci agsee rek baax na, ndax Yàlla ci boppam moo leen seedeel moom. Looloo tax ñoom seen mbir moom buñ ca xasee agsi rek amatuñ problème. Waaye ku ci dul ñoom dañ lay càmbar càmbar gu sew a sew a sew a sew a sew, di la xool benn par benn sa mbir. Sart yooyu ñuy teg, bu ci xaw a am problème rek, yow moom dañ lay classé, sa xadis duñ ko jël. Bu fekkee ne nag ñi nekk ci sanad bi ñëpp, mooy càllale gi ñëpp, dañoo nekk ñu am doole, bu ko defee xadis boobu day wér a wér a wér a wér. Comme masalan xadis sanad boobu ma indi noonu, foo ko fekk jëlal kooku, ci sanad yi gën a wér ci sanad yi la bokk. Bu ko defee comme ku mel ne imam Buxaari ak imam Muslim, ñoom sanad yu wér yooyu lañ dajale ñoom ci seeni téere, xam ne duñ sanad bi bu dee nekk day am ku ci nekk ku xaw a am problème, ku am ay jafe-jafe, nga xam ne charte yi matul, moom duñ ko indi. Léegi nag xadis bii nii ñuy jàng tey muy xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, sanad boo jël ci yim am, mooy càllale yim am yépp, bu ci ne day am problème. Ma da nga fay fekk nit koo xam ne charte yi ñuy teg pour xool nit ki ba xam xadisam mat na, buñ ko ci tegee day manqué, day manqué. Loolu tax kon benn wéru ca. Waaye nag dafa am leneen lu ñuy wax ne bu fekkee ne sanad bii ñi ci nekk daa am ku ci am problème masalan, waaye nag problème bi aggul ci yenn problème yu rëy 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 rëy, comme ñu koy tuumaal fenn wala yu mel noonu, beneen xadis, beneen sanad ñëw boo xam ne moom it même chose te muy même xadis bi wala dara, boobaa dañuy dëgëralante. Moom la ñuy tuddee xasan li xayrihi, xasan li xayrihi. Nga xam ne daal sanad boo ci jël wala càllale goo ci jël du baax, waaye nag boo ko lënkaleeg beneen càllale gi ci des day daal di xaw a am kàttan, rawatina nag bu dee ñett wala ñeent wala juróom, day daal di xaw a dëgër. Xadis bi looloo ko dal. Kon xadis bi moom boo dee xool wérul, waaye nag boo xoolee càllale yim am yépp day mën a yéeg ba àgg ci li ñu tudde xasanun li xayrihi, mooy manees na cee jàppandiku daal. Boobu nag mooy garaat bi gën a suufe ci xadis bu wér, garaat bi ci gën a suufe mooy boobu. Kon xadis bi garaat boobu la toll. Xadis bi Atte biñ ci mën a jëlee mooy booy jàpp ndax day wax, day war nga wax bismillah wala déet. Loolu boroom xam-xam yi wuute ci. Koo xam ne dafa wéral xadis bi, wax ne xadis bi wér na, comme que boroom xam-xam yi dañoo wuute ci wéruk xadis bi ci boppam. Ñi ci wax ne xadis bi wér na ba pare firee ne laa wudu a li man lam yazkur ismallah alayhi, li muy firi mooy njàpp du wér. Laa wudu a, njàpp du wér bu fekkee ne tudduñ ca Yàlla, kooku ñooñu dañ ne kon wax bismillah kooku lu war la ci njàpp, nga xam ne boo ko bàyyee sam njàpp day yàqu. Fekkoon da ngaa jàpp ba pare te waxoo ko day njàpp day yàqu. Ñi nga xam ne nag dañ ne xadis bi wérul, xam ne moom duñ ci sukkandiku, mbaa sax ñu ne même bu wéroon it li muy firi mooy njàpp mi du mat, du mat bu fekkee ne waxuñ ci bismillah, parce que laa wudu a googu, laa googu day dàq. Léegi nag lan lay dàq? Ndax ak wér lay dàq wala ak mat? Léeg-léeg day ñëw ci nas yi loo xam ne day dàq ak mat, léeg-léeg mu ñëw loo xam ne day dàq ak war. Fii nag dese naa leer ban la ci jublu. Ñoom ñu ne fii lim ci jublu mooy dàq ak mat, maam jubluwu ci ne sam njàpp du wér, waaye lim ci jublu mooy sam njàpp du mat. Kon boo tuddul Yàlla daal daa mel ni njàpp manqué na. Ñooñu kon dañ ne wax bismillah sunna la. Loolu nag mooy li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu wax, ngirum imam Malik, ngirum imam Shafii, ngirum imam Abu Hanifa, ñoom ñëpp dañ ne wax bismillah ci njàpp du farata, waaye sunna la. Am na it ay dalil yu bari yuñ ci indi, waaye daal li gën a wér moom mooy nit ki na koy fonk di wax bismillah. Li gën a wér it moo di ne loolu day doon lu war, ndax xadis bi wér na, te liy cosaan ci dàq gi mooy dàq ak ñàkk wér. Ñaareel ba liy wane ne dàq ñàkk wér gi la ci jublu moo di ne xadis bi am na lu ko jiitu. Dafa njëkk a wax ne ak julli du wér bu fekkee ne njàpp amul, te njàpp yi du wér bu fekkee ne waxoo ci bismillah. Comme que foofa dane ak julli du wér bu fekkee ne njàpp amul, maanaam laa salaata liman laa wudu ala, bu fekkee ne laa salaata googa la muy firi mooy jàpp, mooy julli ga du wér, kon it bii mu ci teg njàpp mi du wér la ci kii. Léegi nag mu des na koo xam ne da ko fàtte, wala koo xam ne xamul woon ne loolu lu war la, xamu ko woon ba bi mu daan jàpp daw ci bàyyi xel di ko wax, kooka moom mën naa am ngànt, ndax borom bi moo ne rabbana la tu'akhidna in nasina aw axtana. Yàlla boo ñu ko jàppe bu fekkee ne dañoo fàtte mbaa ñu juum, kon booba mën naa am doo ci am bàkkaar ndax xamoo woon wala boog da ngaa fàtte woon. Waaye bu fekkee ne xam nga te fàtte woo ba pare bàyyi ko moom da ngaa war a jàppaat. Loolu mooy moom la xadis bi di tegtale, donte nag bu la ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne sunna la, mooy du yàq njàpp ma. Kon daal def ga moom mooy li gën a wóor. Borom xam-xam yi buñ dee werante lii wér nag wérul, dana wér ak du wérul boo ko deful, ah boobaa nag di ko jéem a def mooy la gën a wóor. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا.
تبغي النحل، فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ وأمر.